Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba ak li ci aju, mbokki Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo ba tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu kilifa ñun ñëpp, ca mooy Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ni moom mooy xalifa généralu Thiénaba ak li ci aju. Di ci toftal imam ratib di imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko nuyu, di ko ziara. Di ci toftal chef de village Serigne Alassane Niane Seck, waaye aussi di nuyu autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet El Hadj Babacar Wade ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Di nuyu mboolem chef de quartier yëpp, waaye ñu jël nuyoo chef de quartier yi nag teg ko ci loxo chef de quartier Mame Daour Diop, muy sunu mbokk Serigne Cheikhou Tambidou mi nga xam ne chef de quartier bi. Jël na nuyoo chef de quartier yëpp teg ko ci loxoom. Di nuyu groupement yi, responsable politique yi ak fu fi waaye nekk ak la mu fa yëngu, kenn ku nekk nuyu nañ la, ziara la, del jox sa wàccuwaay. Ñi ngi fii ci siège u Ànd Sàkku Xam-Xam, ca mooy kër ñoom Serigne Borom Baax Seck, di génn ci samay kër, ñu ubbil ñu ko ngir xam ni ñi fi yor kàddu ci lañ bokk. Macha Allah, mu yàgg lool, ànd bi rafet lool, nu ñu neex lañ fi duggee, ca it mosuñoo wax un. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ñi fi nekkoon di fi jaamu seen borom ba tey ñu ne ci biir suuf, yàlla na Yàlla dëkk leen aljanna firdawsi mi nga xam ne arsu rahmaan moom moo ko mbaar. Fii nag muy siège Ànd Sàkku Xam-Xam, xam ni jigéen ñi ko àndal, seen présidente mooy soxna Nogoy Ñing. Ñi ngi jël nuyoo mbooloom yëpp teg ko ci loxoom, dina ko jaarale ci la chargée de la communication muy sunu impagne ña nga mboj, mais aussi trésorière soxna Ndeye Maguette Gueye. Loolu dina wàcc ci mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo des ci mbooloo mi. Nuyu nañ leen, ziyaare nañ leen. Mbokk yi, tey nag li waral suñu jotaay bii day mooy fu ma saan dem ba mu toll fii rek ci koor gi, den ni waaw, waa Ànd Sàkku Xam-Xam seen conférence bi kañ la? Conférence Ànd Sàkku Xam-Xam jàpp nañ ko incha Allah dimanche le 2 mars 2025 fii ci buntu jàkkay Masjidul Adl wal Ihsaan, ca mooy jàkka ji nga xam ni moo nekk fee ca kër honorable El Hadj Omar Sy di sunu papa. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Conférence boobu nag fan ko daan jaar dañ ko jaaraat, mooy dem nañ ci kilifa gi, mu jox ñu ndigal. Dañ daan ñëw mu recevoir ñu, jox ñu ndigal, waaye bii pa ab taawam muy sëñ maa joojo la ñu booleel, mu ñëw ni sama papa di nee na ndigal li amoon ngeen ko bu yàgg, kon da koy yeesal rek. Loolu nekk ay kàddu yu am solo yu neex, ndax tàggoo ji bokkul ak yëgle ji. Dañ doon tàggoo ji, bu ne ñu def leen ñu def, bu ne teg leen fi suuf ñu teg fi suuf, dem seeti leneen. Kon loolu jaar na fa. Mbokk yi, waxtaan woowu nag war nañoo xool ana kan moo koy def ak ci lan la ciy wax. Dëgg la, 3 at a ngi nii ñu koy ànd ak sunu mbokk docteur Sidi Yaxya Ndiaye, waaye ren dañoo jël keneen ci sunu asatisa yi, muy Abu Taha Serigne Daara Mouhamed Aline Gueye al Makki wal Madani, mu war a ñëw waxtaan ci ummahatul muminin xayru nisaa'il alamin, mooy yaayu jullit ñi, te mooy soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooy ñi gën ci soxna sa àddina bi. Thème bi loolu la. Yéen ñëpp nag ñu ngi leen ci woo incha Allah. Bu ñu demee ci dimanche le 2 mars, den ko ànd ak ñi nga xam ñoo yor animation bi, xam ne ñoom it aw laaj lañ ci Ànd Sàkku Xam-Xam, mooy groupe bu El Hadj Pape Ablaye Mboup, di sunu seex, di sunu soppe, xam ne li mu ci am lépp xam na ko, dina ko jëlal boppam incha Allah. 11h ñoom den commencé seen animation, bu ndee ba midi pile midi. Kon daal 11h ba midi mooy mise en place animation. Li ma xamee El Hadj Pape Ablaye Mboup nag ci it mooy li jaadu mooy kii animé du animé ay chaise, ñi muy animé day fekk ñu toog. Kon Ànd Sàkku Xam-Xam ñoom den teel a génn si heure boobu ngeen fekk la ñoom ñëpp ñu toog, ak ku nu invité ca mooy yéen ñëpp ñi ñuy seetaan, bëgg nañ heure boobu yéen ñëpp ngeen toog macha Allah. Bu ko defee ñoom ñu commencé seen animation. Bu ñu demee nag ba midi, ñu ubbil Serigne Darou Mouhamed Alioune Gueye mu ñëw ak ñun suñu thème. Bu ko defee ñu may ko foofu nag waxtu ak genn wàll. Bu ñu demee ba 13h30 incha Allah ñu commencé joxe kàddu yi, ndax dañoo bëgg rek bu jàkka ji noddu xam ni den pause, waaye bu ñu julli tisbaar Ci 14h45 day fekk lépp conférence ba moom jeex na tàkk, macha Allah, ndax duñ julli si ba pare di dellusiwaat. Kon daal mbokk yi, tey boobu xew-xew lañ leen di yëgal. Képp koo xam suñu kàddu nag mi agsi ci yow, ñi ngi la ci invité, di la ci tàllal loxo. Soxla ci nag sa teewaayu jëmm, mais aussi soxla ci sa teewaayu def-def, ndax dañuy wax ni ab bis mbir yi ñoo koy sañse. Da ngay sañse ñëw toog, ndax événement bi bu fekkoon jëmm la, li koy sañseel mooy nit ñi toog si. Waaye kiy ñëw tamit ci bis yu mel noonu, ñu wax la ko ak ñu bañ la ko wax, neel ah man de maa ngi dem, waaye boo demee dinaa def sama ñàq ci ànd sàkku xam-xam, ndax la ñuy def kat loolu moom yokkute kese la, ca mooy yokk seen wàllu àlluwa ak it wàllu développement. Mbooloo mi nag muy ànd sàkku xam-xam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax heure bi nga xam ni moom la leen di soxla ci am njàng, heure boobu mooy heure bi soxna war a attaayal borom këram. Waaye foofu chapeau à sunu kilifa yi nga xam mooy seeni borom kër, ñoom ñoo leen jox ndigal ñuy bàyyi la ñu waroon taxawee ngir yokk seen wàllu àlluwa. Ñoom ñëpp ci ànd, macha Allah, den ci encouragé. Kon ñooñu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Kon loolu daal moo nekkoon xëy na lenn ci présenté waat mbooloo moomu, den ci jaajëfal, ndax njàng mi fii lay amee, mais aussi mu amaale développement, développement, ndax l'islam musta bàyyi volet développement. Moo taxoon baytul maal amoon. Ñoom nag ñi ngi jàng, mais ñi ngi yaxantu. Yaxantu gi aussi amul lenn lu ci juyoo ak l'islam. Dañuy fas yéene jàng, waaye di boole seeni déem ak seeni daqaar, di suqaliku ci seen biir, mais di jàppalante, ndax Alquran moo ni: "Wa taawanu alal birri wa taqwa, wala taawanu alal ismi wal udwan." Na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, mais bu leen dimbalante ci noonu ak bàkkaar. Kon daal mbokk yi, lii moo nekkoon sunu woote. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo, di seen mbokk Mamor Mbengue, di ki nga xam mooy ànd ak ñoom, di wetali ko ak ñoom ci li nga xam ni jàpp na ni xëy na mën leen koo jàppale ci wàllu xam-xam. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci invité dimanche le 2 mars 2025 ci buntu jàkkay Masjidul Adl wal Ihsan, ne ci diggante tali bi ak raay bi, waaye tolloo ak kër gi nga xam ne honorable député El Hadj Omar Sy moom moo ko fa def ba pare defar jàkka ji. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon ñu jox soxna yi ñu jàll ci kàddu yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ànd Sàkku Xam-Xam, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen siyaar, jiital ci nuyoo bi suñu imaam. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, mboolem jullit bu ko yéene. Macha Allah, di nuyu tamit sama sëriñ, sama xarit, sama borom kër, ndax nag wax dëgg Yàlla moo ñu man moo ma bàyyi ñu ñëw ci mbooloo mi. Kenn ku fi toog rek, sa ndigal borom kër nga fi tooge. Kon sunu sang yooyu, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar, di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di nuyu kilifa dëkk bi, di suñu kilifa Baye Assane Seck, macha Allah, di teg chef de village Serigne Alassane Niane, di ci teg imaamu ratif Cheikh Amadou, Serigne Cheikh Amadou Seck, ak mboolem kilifay diine yi ci dëkk bi ak ci Sénégal yépp rek. Ñoo ngi leen nuyu baax, leen siyaar. Di nuyu ma di yëgle, macha Allah, suñu programme boo xam ni ren mooy 4 at wala 5 at ñu di ko taxawee. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, génne ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mboolem mbootaay bu nekk ci biir Thiénaba, ñoo ngi la ciy woo. Bàyyi bu ñu benn mbootaay, bàyyi bu ñu benn association, bàyyi bu ñu benn dëkkandoo, ndax bu ñu duggee ci lim rek dañuy desal, te ku ñu desal rek yoo lañu waroon a jiital. Moo tax képp ku yeewoo Thiénaba, ñoo ngi lay woo sunu bis bi. Bis gënuñu ko màggal, ndax Yàlla ne yonent bi ne lañ fiy jàng si, suñu diine lañ fiy jàng si. Ñoo ngi koy yëgal mbooleem jullit bu ne ci Thiénaba ak la ko wër. Fépp suñu kàddu dégg egg rek, mboolem ñu ngi lay yëgal suñu bis bi. Sëñ imaam wax na bis bi, wax na heure ba, macha Allah. Xanaa ma ci sof nabiye yi, Alaaji Pam Buub, macha Allah, bis baa ngi noonu di sa bis, sa taxawaay soxla nañ ko ci lool, yow ak sa groupe, ndax yow ñoo bokk programme bi, macha Allah. Di woo mbooleem rek képp koo xamante ni yaay nekk ci nguur gi, monsieur Talla Diagne ñoo ngi lay woo, chef de arrondissement ñoo ngi lay woo, gendarmerie sax ñoo ngi koy woo, ndax bëgg nañu sécurité, bëgg nañu daal suñu bis bi si fi daan jaar yépp, yàlla na ko bii gën a neex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñu ngi képp koo bu ñu duggee ci lim ko ni ma waxoon dañuy desal. Xanaa nag du ñàkk ñi nga xam ñooy sa kilifa, nga seppi leen. Ginnaaw sëñ Ibrahima Mbuub, macha Allah, maa ngi woo sama bàjjan ko du ñi nga mboolem ku ne ci kër ga rek, teg naa woote bi ci loxo mu jàllale ma ko ci ñépp, ak képp kuy askanam, képp kuy xeet, képp ku mu xam rek, bépp jullit rek, maa ngi jël nuyoo bi moom teg ko ci loxo mu jàllale ma ko ci ñépp rek. Sant nañu, gërëm nañu, yal na Yàlla suñu boroom àggaleel ñu ci kàttanam ak mbaaxam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd sàkku xam-xam, seen mbokk soxna Aïcha Mbuub bu Alxaaji Mamor Mbeng moo leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi fi teew ñépp nag, di am contentement bu réerée nag ci dellusiwaat di leen yëgal suñu bis bu rëy bii ñu jëm. Di nuyu sama sëriñ bu baax bee nga xam ne moom moo ñuy jàngal si fii alxames bu jot, di ñu yokk ci suñu diine, ñun ak ñi nu ko àndal ñépp, macha Allah. Njàng mi doon njàng mu am solo nag. 4 heures lay commencé, 4 heures moins le quart ba 5 heures. Ñu gis ci yokkute bu baax a baax nag, moo tax ñu ciy woo suñu mbokk jigéen yépp, ndax njàng moo xam ne yow nee nañ la amul fay, dangay ñëw ngir yokk ci sa diine. Ñun ñi ko ñam de xam nañ li mu saf, moo tax ñu yéene suñu mbokku jigéen ñépp ñëw ànd kook ñun. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñépp, di leen ci dalal, macha Allah. Pape Mamor mi ngi ñu fiy jàngal lu am solo, loo xam ne mi ngi ñuy yokk suñu diine, di ñu dimbali. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, ndax wax dëgg Yàlla lu ñu réeroon ci suñu mbirum julli, bu yàqoo noo koy defare, lépp mi ngi ñu koy xamal. Lu ñu réeroon ci suñu mbirum koor, lépp moo ngi ñu koy xamal, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ay sew-sew la yoo xam ni jullit bi daf ko war a xam, te yooyu yëpp réeroon nañu, te yëpp mi ngi ñu koy xamal, macha Allah. Ñu ko ci sant nag, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Suñu bis bi ñu jëm nag doon bis bu rëy ci ñun, ñu bëgg suñu mbokki jigéen yépp génn ànd kook ñun. Mouhamed Aline Gueye di ñu ko defal, ñoo ngi ci woo ñépp, di woo waa marché bi, di woo mbootaay yi ci dëkk bi yépp, di woo dëkkandoo yi, di woo ñépp, ndax dañuy bañ a lim di desal, waaye ñoo ngi woo ñépp, woo ñépp moom jeexal nay wax, pour ñu ñëw rek ànd kook ñun, ñu déglu waxtaan wa mu fay def, ndax am na solo lool, macha Allah. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, ñoo ngi ñaan, di wax Pape Mamor daal moom kontaan nañ. Waa ànd sàkku xam-xam, li ñu waxoon ëpp na lii, waaye man dama mënul wax daal. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf présidente soxna Nogoy Ñing ci woote bu matale bi, mais jërëjëf soxna Aïcha Mboup mi nga xam ne moom it moom mooy chargé ci wàllu li ñu yaxantu, teg ko ay loi mu koy contrôler, mooy lii kat li ñu dëppoo ko na ko kenn koy respecté, encaissement yeeg kii jël na fi li ne ko indaat ñu teg ko ci loxoom. Loolu aussi ñu ko ciy jaajëfal ñoom ñëpp seen i woote. Kii aussi moom it li mu wax ci njàng mi tamit lu rafet la. Waaye mbokk yi, conférence boo gis day yenn saa yi ñu ne ndax am na parrain wala marraine ak yu mel noonu. Sunu conférence bii nag am na parrain, am na sponsor, am na invité d'honneur. Mu mel ni waa ànd sàkku xam-xam à chaque fois dañuy dem rek ci gën a jege gën a yey. Bu ngeen xoolee bi ñu commencé ak léegi, parrain bi génnagul koñ bi ba léegi aussi génnul koñ bi, ndax dañ koo parrainé sunu mbokk di El Hadj Birane Diagne. Ku ne xam na ni këram mi ngi ne jàkkaaroo jàkka ji, macha Allah. Xam ni moom El Hadj Birane Diagne, di ko ñaanal rek Yàlla dem ba ndombay tànk yi nga xam ni mi ngi koy sàkku ak di ci yëngatu, Yàlla na ko Yàlla defal yëpp, macha Allah. Moom El Hadj Birane ci disponibilité bi ak yu bëree bëree bëri. Kon El Hadj Birane Diagne dem nañ ci moom, macha Allah rabbi, wax nañ ko mbir mi, mu nangu ko nangu gu rafet a rafet. Man mi nga xam ne man maay ndaw soxna yi, dem naa ci moom wax ko ko, macha Allah, mu rafetlu ko ci rafetlu gu am solo, mais aussi soxna yi aussi confirmé waat loolu. Kon El Hadj Birane Diagne moom mooy sunu parrain, ca nangu na ko aussi ci nangu gu rafet. Kon ñi ngi xaar délégation parrain ca moom war a ne ci bopp bi le 2 mars incha Allah. Ku ni El Hadj Birane Diagne nag ni El Hadj Pape Ablaye Mboup. Kon El Hadj Pape Ablaye Mboup, woote El Hadj Birane Diagne boobu teg naa ko sa loxo, yow yaay xam fi nga cey jaar ak ni ngay mobiliser délégation parrain bu ñu ñëw ci sunu bis boobu. Waaye aussi am na invité d'honneur. Invité d'honneur dafa nekk soxna soo xamante ne bii dafa àndoon ak waa Baye Dame voyage ci Umra.
Ñu koy wax Adja Mam Mbayta Jaxate, dëkk fii ci Dakar. Moom it bi ñu àndee ci umra, mu ñëw seet si ñu, vraiment gis fi lu ko neex lool ci baax gu waa Thiénaba baax. Ñu jël sunu invité d'honneur jox ko ko ngir gis ni safoo na Thiénaba, mu nangu ko aussi nangu gu rafet. Kon Adja Mam Mbayta Jaxate moom mooy sunu invité d'honneur. Noonu aussi la amee sponsor. Sponsor bi mooy JMIC. JMIC nag, boo koy xool, li muy tekki mooy Juste Milieu Ingénierie Conseil. Sunu mbokk Serigne Assane Ndoye moom moo ko jiite, di ingénieur en génie civil. Kooku xam ne tey dem na ba Yàlla def mu bokk ci waa dëkk bi, macha Allah, ñi xam-xam nan liggéey bu am solo bi muy def nag ci réew mi, di ko jariñ waa réew mi aussi. Bëgg nañ tamit dëkk bi nga xam ni bokk na ci léegi ñi ko dëkkee xam ko. Kon sëñ Assane Ndoye di aussi bilingue, ndax ni mu nekkee ingénieur ci wàllu génie civil, noonu la nekkee imam wa xatib, ndax yor na jàkka ju muy jiite àjjuma fële ca Wakaam ga mu dëkk. Macha Allah, yenn sax bu xutba ba pare dina ma ko envoyé ma dégluwaat. Kon daal JMIC mooy suñ sponsor. Kon mbokk yi, loolu mooy yi nga xam jigéen ñi dañu ko ci cërale. Képp ku ñu doon topp jataay bi ñuy topp, Yàlla bu mu niil. Waaye daal pour ñu wàcc suñu kàddu mooy yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, fu sunu kàddu àgg wala fu ñu ko àggale, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ni ci biir weeru koor lay amee, incha Allah, muy dimanche le 2 mars 2025, ci buntu jàkkay Masjidul Adl wal Ihsan, ne ci kër honorable député El Hadj Papa El Hadj Omar Sy. Macha Allah, xam moo tabax jàkka ji, waaye génne ko ci moomeelam, teg ko ci loxo yi ko kilifa yi tegloo. Macha Allah, lañ cey doxal lépp, ña ngi cay Yàlla na Yàlla def mu nangu. Kon ñu ngi nuyu waa jàkka ji de passage, ñeen fa nekk, xam ni damay ci jiital imam Serigne Gora Seck mu xalifa général Baye Ousseynou Khoudia Seck, macha Allah. Waaye di nuyu imam Ndiaga Seck, di nuyu imam Souleymane Ñing, mais Bilal fa nekk aussi, Bilal Serigne Pare Seck, ñu ngi koy nuyu. Sunu baay Serigne Mortala Ñang Bilal, ñu ngi koy nuyu, mais aussi sëñ Mouhamad Bachir Mbuub, ñu koy woowee sëñ Mouhamad Thioro. Ah, yenn saa sax ma ne ko waa, mais yow lan moo tax ñu naan Mouhamad Thioro ci néew ñu Mouhamad yaa Koddu? Mais day ree rek daal di jàll. Moom aussi ci bilalu jàkka ji la bokk, moom it ñu ngi koy nuyu, mais aussi ak magu jàkka ji ak ñi nga xam ni ñooy dëkkandoo koñ bi ak ñi nga xam ni ñoo dëkk ak ñiy dikk. Sunu kàddu fu mu àgg, nuyu nañu la, ziyaare nañ la, invité nañ la. Kenn ku ne aussi ci yow, ñi ngi sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal ñu bis bi Yàlla dugal ci loxoom. Ki nekkoon ci waxukaay gi mooy seen mbokk Mame Mor Mbengue, ànd ci caméra bi Serigne Talla Niass Diop. Di nuyu DG Alpha Ibrahim, jaajëfal Thiénaba TV. Ànd gi mu ànd ak ànd sàkk xam-xam rafet na, jekk na lool, ca it sérieux na. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.